Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam. Ba tey ñun ñooy waxtaanaat. Ñi amoon ab as tuut luñ bëggoon waxtaan ci wàllum julli. Ci wàllum julli, ñu waxtaan ci wàllum julli ci farata yi. Am na farata boo xamante ne damay seetlu ne ñu si bëri, sama genre yi, ñu si bëri duñ ci bàyyi xel, te tamit dañ koy bàyyi te duñ ci bàyyi xel. Mooy addumaa nii natu, mooy teewlu, mooy dal yamoo. Su fekkee ni danga taxaw pour julli, nga lixaam ba pare ne allahu akbar, mooy takbiratul ihram, lépp lu daganoon ci yow araamal na la, ndaxte naan, lekk, dem feneen, lépp araam na ci yow, comme que dugg nga ci julli. Allahu akbar bi ngay njëkk a wax ci julli bi, boobu farata la, te taxawaayu allahu akbar bi boobu tamit farata la. Soo ne allahu akbar, da nga war a teeylu tuuti, ndaxte allahu akbar boobu farata la. Ba pare nga jàng faatiya, taxawaayu faatiya bi tamit farata la. Soo jàngee faatiya ba noppi nag, bul jàng faatiya ba noppi rek teg saar, da ngay dal tuuti ba pare teg saar. Saar bi du sunna feeñ, bu fekkee da ngay feeñal, feeñal bi du sunna, taxawaayu saar bi tamit du sunna. Rukkoo bi tamit farata la, foog nga dal foofu, da ngay dal. Soo jàppee say oom, da ngay dal, bul jàpp sa oom rek balaa ngay motal ñetti yoon subhaana rabbil ala wa bihamdi, subhaana rabbil azim wa bihamdi, fekk nga siggi. Loolu da ngay am point boo wàññi ci sa julli, muy farata. Te farata moom leneen mënu ko remplacer ci julli lu dul farata. Nañ ci bàyyi xel loolu noonu, nañ ci bàyyi xel bu baax. Bu fekkee ne da nga toll ci ruko, ruko bi farata la, mais dal foofu, dal foog nga dal, loolu tamit farata la. Nga dal ba sa cër yépp yam, nga xam ni kat fii mën na, nga door siggi. Siggi bi tamit, siggi bi farata la, te tamit yamoo bi nga yamoo, nga xamante ni julliwoo ci suufu mbaar wala julliwoo ci loo xamante ni dalay tere siggi, dalay tere siggi ba sa bopp bi siggi. Bu fekkee ni sa taxawaay bi yépp du delluwaat, xamal ni foofu bàyyi nga benn farata. Waaw, inna daruraat na tubihul mahzuraat. Bu fekkee ni fi nga nekk foofu yëpp, yow macha allah, Yàlla may na la taxawaay boo xamante ne amoo beneen bërëb booy julli, te tamit sooy xaar pour julli ci beneen bërëb, day fekk waxtu bi passé. Kon yow jullil foofu. Ad daruraat tubihul mahzuraat, ndaxte lor day daganal li araamoon. Waaw, bu fekkee ne nag fi ngay taxaw mun nga taxaw ba yamoo ba sa taxawaay bi ñëw, yow foofu lool farata la ci yow, danga ko war a matal. Soo ko matalee, soo demee ba taxaw ba yamoo ba dal, nga doora sëgg ji ci suuf, nga sujjóot, def subhaana rabbil ala wa bihamdihi ñetti yoon, lu mu gàtt gàtt. Su bëree mun nga ko def ba juróom-ñeenti yoon. Waaw, nay tool, nay tool, loolu lañ ci gën a sopp, nay tool. Foofu nag nga dem ba dal, ba sa cër yépp dal, nga door a siggi. Mais bul ko def comme cofu ginaar, loolu da ngay manqueel farata, te sa farata si julli soo ko manquelee, xamal ne sa julli matul. Ndaxte julli dañu ne da ngay communiquer ak Yàlla. Sooy communiquer ak Yàlla, da nga war a jël sa temps, say cër, lépp loo xamante ne day yëngu ci yow, da nga ko war a sentir ci borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla may ñiy matal suñuy julli ak ni ko Yàlla, ni ko borom bi bëggee, ñi bañ ko defee, ñi bañ ko defee ak nu suñ ko nafsu bëggee. Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam, xettali ñu ci ñu xam suñuy diine ba pare di ko jëfee comme nu mu ko bëggee. Yàlla nañ Yàlla xiir ci ñu bëgg suñu sang bi Seydina Muhammad. Yàlla nañ Yàlla may jàmm, may jullit bépp jullit fu mu nekk ak ki dul jullit, may ko jàmm ba Yàlla xejal ci xolam bi lislaam ba ñëpp ñëpp dooni jullit. Donte ni même lu mënul nekk, danga koy ñaan Yàlla. Yàlla mooy faalu lima yurid, moom mooy def lu ko neex, mooy mais moom moo ne aduuni astajibu lakum, ñaan leen moom ma may leen. Te yow nga ñaan sa borom, loolu farata la sa diggante ak sa borom. Loolu mooy tax moom mu doon borom, yow nga doon jaam. Mais soo demee ba doyli moom ci lum la war a defar rek, yoo xamante xamal ni yow doonatoo jaam. Te Yàlla nañu Yàlla def ay dëggi dëggi jaam, ndaxte yonent ba muy rañaan, Abdullah lañ ko tuddee, Abdullah.
Lañ ko tuddee. Waaw, alhamdulilah. Yàlla nañu Yàlla def dëggi dëggi Abdullah, Yàlla nañu Yàlla def dëggi dëggi Abdullah si daraje Seydina Muhammad. Tur gënu ko tedd, te wuyoo ko gënu ko sell, te doon ko tamit gënu ko doon lu yeew. Lépp lu si jub, xamal ni si coobare Yàlla la. Lépp loo xamante ni gag nañ ci wala explication bi des na, ngeen xam ni si suñuy gàtt alluwe la ak suñuy ñàkk fasaaxa, loolu la rek. Mais jubluwuñ ci pour wane xam-xam, jubluwuñ ci dara, mais dañ ci jublu juste rek pour baaxante suñu biir. Daa am lu ñuy seetlu si jumaa yeeg, si jàkka yeeg, si mbooloo suy julli, wala si sa biir kër, wala yow sa bopp nga des fois nga sentir ko, nga xam ne am na loo manqué si sa julli, nga war ko rattraper. Nañ bàyyi xel si suñuy julli, nañ bàyyi xel si suñuy julli. Yonent bi nee na: "Man taraka salaat faqad taraka diini, man taraka salaat faqad hadima diini." Képp ku bàyyi julli, xamal ni yow bàyyi nga si lislaam bi yëpp, rëcc nga ko lislaam bi yëpp. Waaw. Haza, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Seen mbokk, seen xarit, seeni ndongo Aboubacar Tall, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm na sax ci àdduna bi yëpp, all around the world. Waaw, bu ko defee nag, Marhaban Shop moom mooy jaay yu baax yi yii nii, moom moo koy jaay. Waaw, ci Marhaban Shop la. Qualité bi baax na, te neex na sol, te simple na, te rafet na, te soo ko solee, macha Allah, di nga gën a wane taaru islam daal, di nga gën a wane taaru islam. Xuzi zinatukum li kulli masjidin, loolu la yonent bi wax. Dee leen jël seeni yére yu gën a rafet yi ngeen gën a bëgg saa yoo leen di dem si jumaa di julli, saa yoo leen di julli ji. Kon ñun fàggu nañ ci, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.